Salaamaaleykum Sëriñ Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu di ziar, di nuyu Sëriñ Wilane. Waaw sëñ Abdou, c'est que loolu Iran li mu def ni day wane dooleem rek, day wane dooleem fi mu àgg. Waaw, ndaxte service secret moom ñëpp a kam. Aussi tamit lii dina tax Israël maa mën na wàññi moralu Israël. Lii nii mën na ko wàññi, ndaxte bu fekkoon ne Israël dafay préparer pour song Iran, faaw dina def attention ba jéem a defaraat biiram ba pare, ndaxte kuy xeex te sa biir baaxul, boo duggee ci guerre, boo moytuwul di nga ko perte. Léegi aussi tamit lii wàllu humilier la, humilier la boo xamante ni Iran daf ko humilier Israël. Waaw, ndaxte Israël ku nekk xam na ni nekk na réew moo xamante ne ni surtout seen armée bi dañu gëm seen bopp tellement que ba xalaatu ni yenn information yi dinañ ko génnee ak yooyu. Waaw, mais lii yëpp daal wàññi moralu Israël la, wàññi moralu Israël la, comme ni ma ko waxee que ni daal bu fekkoon Israël dafay waajal pour song Iran tamit dina xoolaat biiram ba pare, te loolu mën na gën a jël temps. Mais nag lii nekkul lu bees, nekkul lu bees. Aussi tamit mën naan wax ne am na njariñ si d'une part, am na njariñ, mais d'une part tamit amul njariñ, ndaxte waa Hezbollah avant ñu leen di def li leen di def ni njëkkoon nañu wane ay information yoo xamante ni ñoom dañ si jot. Mais tey ana Hezbollah, mën nañu wax ni kenn waxatul ay waxam. Waaw, mais nag bu dee si wàllu Iran, xëy na loolu mën na ko jël comme genre outil de guerre. Aussi tamit am na yenn centrale yu secret yoo xamante, ndax centrale bi centrale secret la, maanaam centrale la boo xamante ni bëggunu kenn, bëggunu woon kenn xam ko. Waaw, ni ko Israël amee noonu la ko yeneen réew aussi tamit am. Mais daal li ma la mën a wax rek mooy que ni lii humiliation bu rëy la si Israël. Te aussi day wane ni Israël bennoo gi ñu doonoon nekkatuñ ko. Information bi ni mu génne ba pare wane ni ñoom waa Israël ak militaires yeeg ñi nekk ci nucléaire beeg yooyu dañu mere Benjamin Netanyahu, moo tax ñu wàññeeku du di liggéey ak Iran. Kon nga xam ne Israël amatul sécurité, ndax yenn information yi bu génnee rek loolu catastrophe la ci réew. Waaw sëñ Wilane, c'est que Trump moom dafa nekk président boo xamante ni dañ ko fal te xam nañ ni du liggéey li tax maanaam muy wut deuxième mandat. Déjà bii mooy deuxième mandat am. Américain yi pour man, mais nag dafa nax, dafa bett ñu bëre nag. Trump dafa bett ñu bëre vraiment. Man mii si ñu bett si laa bokk, ndaxte mais nag moom Trump ni ma koy gisee daal vrai naafiq la, naafiq dëgg mooy Trump, ndaxte tey day wax ba nga ni Russie la àndal, suba mu wax ba mu mel ni Ukraine la àndal. Waaw, te fan yi passé li mu mujj wax mooy que ni biir Nations Unies li mu wax mooy que ni Ukraine dafay gagné guerre bi, ndax Russie 2 ans et demi ngi nii moom manul fexe ba gagné guerre bi. Waaw, naan am na sax nu mu leen tudde këni daal janax daal la leen tudde janax. Mais lu si mën a mbaam daal, man ay discours am jaaxal na ma trop. Discours naafiq dëgg daal la may jox. Waaw, mais nag wax ji mooy que ni ñaari wax yi muy wax, man li may jàpp mooy que ni Wax bi mujj wax, wax jooju man laa gën a jàpp. Oui, ça va bien. Ok. Waaw, wax ji mu wax que ni Ukraine, maanaam daal Ukraine la àndal daal. Waaw, Ukraine daal laa gis ni moom la àndal, malgré que des fois mu raay Russie, affaire yooyu ba gaay ni Russie la àndal. Mais daal bu sañoon moom Trump, Ukraine mooy gagné guerre bi, mais xam na bu baax que ni Ukraine mënu ko gagné, waaw.
Sëñ Yusu, leer na de. Maanaam da ko toroxal dëgg kay. Xam nga tey ñaar ñu noonoo, kenn ki wax keneen ki na ko yow démb, te xam nga noon moom du bëgg keneen ki xam dara ci moom. Mu ne ko démb li nga lekk wala li nga lépp ci sa, maanaam wan ko togg ga ak plan yaak ka ko togg ak lépp. Xam nga kooku kon noon boobu moom dana xam ne noonam bi moom dana jëlaat ay matuwaayam, hatta ba bépp surga bu mu amaat pour muy liggéey ci kër ga sax da koy seetaat. Maanaam loolu kay moom am na ci solo de. Mais lii moom du lu bees moom, comme ni nga ko waxee, ndax Iran, yaakaar naa Israël amoon na benn ministre boo xam ne amoon na am mbindaan bu fa doon liggéey. Iran yi la fa nekkaloon, yàgg na fa sax. Maanaam saari Iran yooyu noonu la fi nekkaloon daal.
Dégg naa bu baax li nga wax. Waaw, comme bu dee côté boobu ne moom, waaw, comme mu doon côté jéem ko humilier ak comme guerre moom, daanaka léegi ni ñu koy defee ci arme noonu lañ koy waxee ci média, ci wàllu xibaar tamit. Boo xoolee côté boobu da nga mën a nangu, da nga ñu doon tiit rek muy comme Israël. Damay di faral di topp seen Mossad, seen documentaire yi, waaye damay gis ni ñoom ni ñuy toppee seen buñ bëggee am benn kii buñ topp dafay doy waar ba nga xam ni daanaka da ngay wax ni ñii pour ñu topp kenn ni ñu ko bëggee toppee ba mu mucc dana xaw a jafe. Loolu moo may ragal loo, waaye comme li nga wax nii rek moom lu ma mën a nangu la, comme centre boobu kii installation secret la boo xam ni loolu boo leen fësalee ne xam nañ ko te ñu xam ne yow mii li ngay wax dëgg la, comme ni nga ko waxee, bu ñu la bëggoon a songu ginnaaw suba danañu xaarakat ñu dem ba fii ak weer ndax ñu mën a defaraat, ndax ñu mën a sensé li ñu wala nangam pour yooyu. Loolu tamit lu am solo la ci côté boobu. Waaw, ci côté guerre comme mën nañ ko dugal daal ci guerre ci wàllu wax rek, waaw, ci média, waaw, am na solo.
Naa fekk original kay, sëñ Yusu, mooy Trump. Maa ngi gis benn vidéo boo xam ne, xam nga ñoom seen foofu dañ fiy jàng alxuraan ak yooyu yëpp, ñuy déglu di ñëw. Léegi nag bi waa ji bëgg a tàmbali jàng alxuraan, soxna si daa mel ni yëngu bi daa bëri, waaye Trump di ko dalal daal, wan ko naan ko yarul, di ko wokk ci suuf ak waaye yooyu yëpp dara la ci gëmut.
Waaw, sëñ Abdou, loolu mooy guerre médiatique. Gars yi dañuy guerre ba guerre médiatique. Waaw, ndaxte fan yii yëpp ñoom waa Iran, fan yi paase nii rek génnaan nañu. C'est que information yi man damay jàpp ni nekkul lu bees quoi, que ni seen ministre de la défense bi génn naan Israël bu nu laalee dinañ leen fay fay boo xamante ni léegi laa mel na comme si que daal Israël mi ngi waaj. Waaw, kon tey information yi buñ ko génnewee, kon mën na nekk loo xamante ni daal da mën na xaw man dina tiital Israël. Waaw, ndaxte comme ni ma ko waxee, seen ministre de la défense fan démb rek génn na wax lu mel noonu, ne Israël bu leen laalee dinañ ko teg loo xamante ni dootu ko fàtte ba mukk. Waaw, mais nag comme ni nga ko waxee rek, guerre moom guerre médiatique dafa am et tout, ndaxte booy xool média rek dafay jàppale armée bu baax a baax, ndaxte booy xool guerre Russie ak Ukraine bi léegi sax la journaliste français yi commencé di wax dëgg bi dëgg, mais bu njëkk dañ daan kii rek, dañ daan propagande rek lañ daan def bu njëkk. Bu njëkk dañ daan propagande, mais léegi nii moom ñoo ngi commencé di équilibre par rapport ak bu njëkk.
Ndaxte loolu yëpp dafay baax ci guerre, ndaxte dafay dolli moral soldat bi. Moo tax ay jamono sax am na benn soldaaru, benn mercenaire Ukraine bu wax, bu xamle woon ni ci jamono yooyu média yi li ñuy wax ak li nekk ci terrain bi diamétralement opposé. Mais léegi nii li naan lu ni fàng kenn du ko jeex, xam na bu baax que ni ak lu nu mën a propagande nit ki mënoo wax ni mi ngi avancé, mi ngi kii fii, te yow kee chaque jour mu perte suufam. Moo tax ñoom dañ dem ba mujj daal doon découragé ñoom média occidentaux yi, wala bokk lan leen fayoon dafa jeex, parce que gars yi ñoom mën nañu si côté bu nekk.
Ca mandaam bu njëkk ba, mandaam bi moom gisaguma. Daa mel ni koor gi de fekk boo fekk na ñoom yéegugutoon, daa mel ni koor gi wala boobu yéeg na. Waaw, Trump de moom mbiram daal dangay waaru, jarul yàqtaa de.
Waaw sëñ Wilane, ah Trump de mi ngi noonu rek. Trump moom dafa xoromu nag, dafa xoromu. May fàttali yooyu am na benn information Trump ni biñ ko laajee ni ko yow la moo tax nga bëgg guerre bi arrêté affaire yooyu, moo ni man ak Joe Biden duñu benn, man dama bëgg dem àjjana moo tax may def lu baax, bëgg arrêté guerre bi. Mais daal Joe Biden moom mi nga xamante ni moo daan jël ay armes di ko jox Ukraine, fay naa ça va bien, alhamdulilah. Moom mi doon xamba guerre beeg yooyu, kooku dafa bëgg dem safara moo tax, te moom àjjana la bëgg dem, moo tax mu bëgg arrêté guerre bi di xeetali ña fay deew ak ñi si ñàkk seen njaboot. Trump doon wax la aussi tamit fan yi mi ngi wax naan adduna bi daal mën nu dund sans diine, mën nu dund sans diine. Man États-Unis li ma koy gis mooy que ni ñaari parti yi di démocrate ak républicain, ñoom dañ nekk ñaari parti yoo xamante ni daal ñenn ñi dañuy wane ni daal dañu gëm diine, ñenn ñi wane ni gëmuñu diine. Loolu laa gis ci ñaari parti politique yi di républicain ak démocrate, ndax démocrate yi ñoom bu ñu ñëwee mbiru góor jigéen ak mbiru diine daal dañ koy bëgg di effacer. Maanaam daal ku nekk ak sa politique, waaw, ku nekk daal ak sa politique bin la jox. Mais malgré que ñaari parti la, mais kenn comme ni ñu koy yàgg di waxee rek, kenn moo leen yilif muy juif ya fa nekk. Waaw, mais daal Trump moom politique bi muy politique moom, franchement parle, des fois dama naan lii est-ce que li muy wax ni nit dina ko gëm quoi. Waaw, ndaxte nit moom bu waxee, yaakaar naa ne boo xoolee wax ji rek di nga xam lu yenu maana ak lu yenu maana, ak moom lu mu jotul dund ak lu mu jotul dund. Waaw, comme vidéo bi ñu doon wax noonu moom ak jabar ji noonu, seetaan naa ko boobu, yaakaar na première boobu premier mandat am ba la woon. Waaw, loolu day wane ni dafa gëm quoi. Aussi tamit ñoom lu jëm si wàllu média, comme buñ leen di filmer ak yooyu, dañuy wane ni kat yéen respecté na leen ñoom civil yi, maanaam waa dëkk ba daal, que ni daal respecté jox nañ leen respect, mais duñu kii ak président bi, nekkul ni maanaam président bi mooy tax ñu def, mais waa réew ma moo tax ñuy def. Ndax ñoom dañuy politique ba bu nu génnee sax dañuy continuer seeni politique pour jee politique, maanaam politique pour convaincre waa dëkk ba. Moo tax ñoom tubaab yi dañu muus, nit ki li mu nekk dañ ko si fekk si ba xëcc ko si ñoom li mu nekk. Ñoom noonu la ñuy doxale, ñoom tubaab yi dañuy mel na ay ñëw mel na ay jullit, fekk du na ay jullit. Wala ñu wane ni respecté nañu sa diine, fekk or ko demuñu ba ngay bëgg respecté.
Waaw, suñu Yuusu, maa ngi lay ziar. Waaw, tur bi nag Saliou la, xam naa waa juree tudd Abdou Xaadir moo tax may def noonu, waaye tur bi moom Saliou.
Suñu Cheikh moom xam na bu baax. Waaw, loolu moom am na, loolu am na, guerre médiatique am na ci moom, loolu moom day am ci guerre bu baax. Même maa ngi gis le kañ altine démb, altine bërki démb, dafa mel ni ñu ane yéen Iran mu lancé yeneen missile yoo xam ne da ko doon essayé, lañ wax ay missile anti continental yoo xam ne yu doy waar la sax. Kër altine rek gis naa ñu def kii bu mel noonu. Loolu moom dafa am te comme noonu nga ko wax, média moom dafa bokk ci li day joué ci guerre lu bari. Man bi attaque Israël bi di doog a am ci kii bi muy doog a am ci kaw Palestine, daan naa topp ay xibaar yoo xam ne da nga ko daan jëlee ci ay Telegram. Amoon na ay seen Telegram yu bari yoo xam ne ñun ñu ngi nekkoon ci biir front bi ñoo ko doon diriger. Mais moom xibaar yi ma daan def sax yu bari foofu laa daan jëlee. Waaw, waaye booba da nga daan gis yoo xam ne da nga daan gis xam ne yu ci bari yeew mbiru média la woon. Waaye li Israël di gën a dem di gën a bombardé, da ngay dem ci seen yu bari dem ba kiyatul xam ne ñi ko daan jëfandikoo, boo yeexee ñi dee nañ wala naa ni fañ dëkkee bombardé nañ ko ba mënatuñu am connexion bu baax. Ci biir Gaza la daan nekk. Waaye ci wet gi da nga daan gis ci man yoo seenu Israël yoo xam ni surtout armée Israël seen Telegram amoon naa ko bu ñuy jàlle. Waaye ñoom heure bu ñu defee benn attaque, bu ñu ñëwee li ñuy wax ci bu ñu texte bi ñuy bind wax ni moom lañ attaque bi, li tax ñu def ko ak ni ñu ko defee ak diggante ak li am li nga xam ne moom ngay gis ñu koy wane, day wuute wuute wuute, da lay jaaxal ba nga xam ne daal doo xam nu mu mën a demee. Waaw, média moom xam naa ne lu am doole la ci guerre moom.
Oui, sëñ Salih, waaye gis nga de gars yi de moo tax sionistes yi ba ñu demee bay finance, mu ne bay financé, bokk nañ ci ñu ne financé mooy média. Bare na média yu am doole ci àdduna bi, ñoom ñoo ko moom pour rek guerre yi buñ ci duggee ak yooyu. Waaw, waaye Gaza moom wax dëgg Yàlla da nekk ñoo xamante ni dañu néew doole, dañu néew doole dëgg Yàlla. Man waxoon naa ko dès le début, bien vrai que maanaam waxoon naa dès le début que ni lii bu dakkul du baax si ñoom. Bu dakkul daal du baax, ndaxte dañu nekk ñoo xamante ni dañu néew kàttan. Yow benn amoo avion sas, amoo ay drone yu mag, amoo communication, amoo dara, te ñu ngay xeexal dañu am matériel yu doy mat sëkk. Waaw, te fekkee corps à corps dafa am sax, ñoom Israël yi def dañuy yebal seen hélicoptère yi ñu tiim la roose la. Te xam nga hélicoptère moom déggu ko du yomb. Loolu moo tax Israël avancement yi ñuy def gaaw. Moo tax daal pour ñu gagner Israël lu jafe-jafe lay doon. Bien vrai que neexut a dégg, ay jamono doon naa wax ni lii bu dakkul Israël dana nangu bande de Gaza complètement. Bu dakkul ñu bëri naa loolu mënul nekk. Yow est-ce que xool nga li ngay wax? Mais ku nekk xam na ni Israël nekkul moom kese la. Israël état mën naan wax ni ay armée américain ñoom ñëpp ñoo ngi si biir, waa OTAN ak ñoom ñëpp ñoo ngi si biir. Moo tax Gaza pour mu gagner Israël lu jafe lay doon, lu jafe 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 lay doon.
Asalaamaaleykum waa groupe CM Actualité, maa ngi nuyu di siyaare kilifa jotaay bi sëñ bi Mbacke, waaye di siyaare sëñ Youssou, sëñ Cheikh Mbacke, ñu ngi koy siyaare bu baax, waaye di siyaare sëñ Youssou mi di ko jaajëfal bu baax ci xibaar yi ak taxawaay, di siyaare mbokk mi di wax ci laajam bi muy laaj sëñ Youssou. Iran fi mu nekk nii dafa nekk ci stratégie, li muy def nii stratégie temps la soxla tuuti rek, dafa am lu muy defar, dafa am ci yu mu nekk ay réglage.
Am na lu rëy loo xam ne bu ko génnee dina nekk surprise ci àdduna bi. Dafa soxla temps. Boo gisee maslaam bi léeg-léeg mu ni defaruma nucléaire, defaruma lee, dafa am ci lu mu nekk lu rëy a rëy rëy, te bu noppee da ngeen ni lii waxoon naa ko. Fi mu nekk nii, nit ki lay waaj a songu, nga dagg ak ñooram, mu nekk fa di ko nasaata ka takk. Ci loolu la nekk ak Israël ak Amérique, daf leen di wër-wërloo, temps la soxla rek. Xam nga lii koo ko def balay jàngat loolu ba di ci kiyaat, moom song la, moom du ko talati, ci laneen lay ne, yow nga nekk ci laneen. Ci man gis naa ne Iran moom ci loolu la nekk, ci bataille psychologique bu méttee métti ci la nekk ak gaay yi. Boo gisee seen ministère bi lu bi yor seen wàllu kii bi, arme beeg yooyu, waxtu ci nekk rek lu xew mu wax wala mu jóg, seen yooyu yëpp rek ay stratégie la. Te gis nga Hamas gañe na guerre, gañe na ba pare, gañe na guerre ba pare, parce que li xew démb ki barki démb ak li nga xamante ne bi tey ji wax nañ ni bu fekkee noonu ñu ko xee ne la demee, nga xam ni bato yi nga xam ne ñooy ñëw, nga xam ni ñoom song nañ leen, di leen commencé di bombarder que andil ay problème, bañ ni réewum Italie ak réewum Espagne bu ci ne yebal na benn avion de guerre pour mu aar leen, mu aar ay waa réewum. Xam nga yooyu bu amee rek, bu jokk bu fekkee ni ñoom dëgër nañ bopp sànniwaat laneen, bu jokkalante amee rek, su boobaa laneen day xew. Te jot naa loolu Israël dina ko moytu. Kon moo tax ma gëm ni guerre bi moom luy jeex la ba pare moom. Guerre bi nekk Palestine xanaa ci beneen anam, waaye lii ma gis ni bu delluwul ginnaaw moom ak ni ñu leen di def nii ci ndaje yi, di leen toroxal ak biccingal ak yooyu ak manifestation yu mag yi, donte manifestation moom yàgg naa am waaye lijjantiwuñ ko. Boo gisee Trump waxtu buy wax naan def dem leen def li ngeen bëgg a def te mu gaaw, xam nañ loolu du lu mën a yàgg. Waaw, fi ne dafay bëgg bu ñu defee li ñuy def ba pare mu daal di koy réparé waat, daal ni fexe ba jàmmaam. Ndax ñoom bu leen neexoon suba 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 guerre bi jeex. Boo gisee mu dajale réewi arab yi naan bu ko defee armée kii bi retiré wu génn foofu nangam nangam, mooy def leen li ngeen di gaaw a def, bu naree tàng ba àdduna bi nar leen a andil problème, ma génne leen ci rek. Ñoom seen politique baaxul dara.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Goro SM siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gaa yi fekk si bunt bi yëpp, sëñ Sëriñ Wilane, sëñ Babacar, sëñ Cheikh, gaa yëpp siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri bëri bëri. Salaamaaleykum Goro SM, siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri. Photo bi nag fee si Inde la, diggante Inde ak Chine. Démb nag ay manifestation ñoo fi amoon, ndaxte waa Inde dañ ne waa Chine dañoo violer seen kii peuple yu nga xamante ni ñoo nekk foofu, comme dëkk yu nga xam ne ñoo nekk foofu daal, dañuy sonal foofu civil yi. Ba tax na démb waa Inde def nañ foofu manifestation bu am doole, lakk leen foofu noonu place yu bari, ba seen armée bi sax mujj neen jénn. Moom démb fees diggante Inde ak Chine. Goro SM, photo bi nag feene ci Russie la. Waaw, mën nga wax Russie wala mën nga wax itam Ukraine ci Mariupol. Fii nag waa Ukraine ñoo def fii ni nii benn attaque terroriste. Noonu la ko waa Russie xam ne daal, ñeen waa Ukraine ñoo def fi benn attaque terroriste, ndaxte fan yi waa Ukraine lu ñoo def attaque terroriste biir Russie bëri na place yu bëree bëri, parce que chaque jour dañuy def foofu noonu attaque terroriste ci biir Russie. Ndaxte ñoom jamono bi bu dee wàllu xeex bi, bu dee ne train bi la, waa Russie ñoo leen ci mane, waaye léegi waa Ukraine ñoom li ñoo def attaque terroriste ci biir Russie moo gën a bëri daal ci bu njëkk. Goro SM siyaare ne leen, nuyu leen lu bëri. Ba léegi photo bii ni fee ci Ukraine la, seen cooj bu gën a mag ci biir Ukraine ci Kiev Russie attaqué na ko barki démb, yàq na ci biir Ukraine nag lu bëri, te nekkul nag biir Kiev rek la def attaque, def na attaque itam ci yeneen région yu bëri ci biir Ukraine ba boor yim frontière rek Pologne. Russie attaque yim def barki démb egg na foofu noonu. Attaque bi nag naqadi na lool kii waa Ukraine, surtout seen président boobu di Zelensky. Te kii Donald Trump itam wax na ci attaque yoo xam ne Russie def na ko foofu noonu daal. Nee na seen cooj bu gën a mag Russie attaque na ko, waaye jumaa yu gën a mag biir Palestine biñ ko yàqee itam Donald Trump nag ñaawlu ut ko te waxut ci dara itam. Moom naa fekk la naan kër sàngara la. Léegi nag ñoom waa Ukraine denn ne Russie utilisé na foofu noonu ay drone, utilisé na yeneen missile yu am doole ci biir Ukraine. Nee na daal Russie léegi missile yu magam yi daal mu ngi koy commencé utiliser suñ jëmm, moom loolu la nekk wax, mu ngi koy commencé utiliser suñ jëmm. Nee na itam yàq na foofu beneen place bu nga xam ne base militaire la. Nee na Russie frappé na foofu. Waa Ukraine nag waxuñ ñaata soldaar moo dee foofu, waaye wax na ne yàq nañ suñ benn base militaire boo xam ne amal na leen solo bu am njëriñ daal. Nee na waa Russie frappé neen foofu. Nee na nag loolu jëfi terroriste la. Waaye Russie nag ñaare fépp base bi mu frappé ci biir kii Ukraine, boo xoolee bi ci biir occident yi ñoo fa nekk, base occident yi la. Waaye base boobu daal naq dina Zelensky lool. Gros SM ndaje bi ko xam ne moo daan am fee ci États-Unis barki démb. Ci gàttal daal ndaje bi noo ko mën a kalkine daal, am na kilifa yu fa nekk ñoom fen nañ seen ay fen ba toog. Waaw, président Syrie bi Mohamed Jolani ak président Ukraine bi ñoom ñaar nag dajee neen seen benn salon, waxtaan neen fa te ñoom ñaar am neen accord diggante Russie no diggante Syrie ak Ukraine. Ñoom ñaar am neen accord. Accord yi nag moom journal bi def ne nekk na accord yoo xam ne yu am solo, loolu journal bi wax, waaye gisuma mu wax ne yan posom accord la daal, waaye wax na ne daal ñoom ñaar def nañ waxtaan lu mat 2 heure te d'accord neen itam ci ay mbir yu bari yu am solo diggante Syrie ak Ukraine. Gros SM photo bi nag ba léegi fee ci Syrie la. Journal bi def ne Syrie armée Jolani bi duñ siggi xool ay jigéen su nekk ci biir programme, waaye journal bi def ne ñoom nee ne duñ siggi xool jigéen, waaye ñoom ñu ngi dugg ci kër jàmbur di rey jëkkër ak jabar ak seen doom. Journal bi nee ne maa ngi koy firndeel ci point yi nga xamante ni jamono boo xam ne ñu ngi daane Bashar al Assad dañ daan dugg ci kër rey jëkkër ak jabar ak doom ya. Kooku nag bu waxee ne du siggi xool jigéen, loolu nekkul loo xamante ni luñ mën a gëm la ci jamono bii fee ci Syrie armée Jolani bi daal. Gros SM siyaar ne leen nuyu leen lu bëri. Démb nag Yemen lancé na drone mu dem feene Israël, ñaari drone démb waa Yemen lancé neen ko mu dem Israël. Benn drone bi mu ngi dem fee ci Tel Aviv, benn bi mu ngi ci région yu nga xam ne ñoo dend ak seen beneen ville boobu Haïfa. Moom démb waa Yemen ñoo sa lancé ñaari drone mu dem fee ci Israël. Gros SM ba léegi fee ci Nigeria démb terroriste yi wala nga ne Boko Haram yi dañ attaqué benn cooj rek dimanche dañ fa attaqué benn cooj daal. Léegi nag terroriste yi rey neen ci ño rey neen ci ñu nekkoon ci cooj bi, civil yu nekkoon ci cooj bi di jaamu seen yàlla boobu daal. Terroriste yi rey neen ci ñoom ñu bëri daal ci civil yi fee ci Nigeria. Gros SM vidéo bi fee ci Chine la. Si waa Chine nag China démb dañ lancé benn satellite Bu ko xam ne université la. Satellite bi pour université yi ñoo tax ñoom ñi lancé ko. Moom waa Chine démb lancé na benn satellite bu am doole, ndaxte Chine parce que at bii ni nii 2025 bi lum lancé ci satellite mosut koy lancé ci yeneen at yu passé, moom waa Chine. Gros SM vidéo bi nag fee ci dëkk terroriste yi la. Ñoom nag ñoo doon lancé benn missile plastique boo xamante ni day jël ci nucléaire, ci comme ogi nucléaire daal. Moom missile bii ni nii fee ci dëkk terroriste yi di Amerika, ñoom nag ñoo doon testé seen missile plastique bii ni nii. Ñu ngi doon koy testé kerek lunis altina leen doon testé missile bii ni nii, moom waa Amérique. Gros SM ba léegi vidéo bi fee ci Russie la. Seen port bi nag waa Ukraine ñoo ko attaque. Waaw, ñu ko attaqué nag drone yoo xam ne ñooy du naaw ni ci kaw, moom ci géej bi rek lay, ci ndox bi lay daw daal. Moom lañu attaqué seen port bii ni nii, ñoom waa Russie. Waa Ukraine nag ñoo ko attaque. Gros SM vidéo bi nag fee ci Israël la. Waa Iran nag ñoom ñoo jot vidéo yi ci centre nucléaire yoo xam ne ñoo nekk biir Israël. Israël nag dañ ñëwoon am na nucléaire. Journal bi dafa xamal ne Israël ñi ngi préparé pour defar nucléaire. Instant bi am neen radiateur bu nucléaire ba pare, te seen yëpp pare na daal pour ñi war a defar nucléaire. Léegi nag centre nucléaire boobu noonu, programme bi yëpp ak lu ci biir ak yeneen dossier yu bëree bëri bëri, waa Iran jot neen ko. Ay nit yoo xamante ni daal Israël lañ nekk daal ñoo def vidéo lii centre nucléaire bi yëpp, waaye nag photo uñ benn nucléaire bu ko xamante ni Israël defar na ko ba teg. Déedéet, benn nucléaire boo xam ne Israël defar na ko ba teg ko, ñoom photo uñ ko. Dañ ne daal seen radiateur yi ak seen programme boo xam ne ñu ngi koy def pour defar nucléaire. Waa Iran nag jot nañ ci dossier yi, jot nañ ci programme kii boobu, plan boo xamante ni Israël def na ko foofu noonu ak nucléaire bi fu mu nekk ci biir Israël, centre nucléaire bi fu mu nekk ci biir Israël yëpp, waa Iran jot nañ ci vidéo yi démb. Te am na itam yeneen document yoo xamante ni ak yeneen photo passeport yoo xam ne jot nañ ko ci daal, moom waa Iran. Kon nag Israël nag, waa Mossad luñ aay aay, waa Mossad bu Israël, Mossad bu Iran moo gën a aay. Waaw, Mossad bu Iran kon moo gën a aay, ndaxte ñëw ba yow fa nga defaree sa centre nucléaire, nga programme ci yëpp, war a defar ci yëpp, rëdd bu baax ba mu baax, def yëpp, ñi ñëw foofu noonu spoy na la, jël lu nekk ci biir foofu yëpp. Ah, xanaa ngeen toxalaat ko rek.
Saa waay, déet waay, bul ne Yàlla bu mu fa andi guerre civile, da nga naan Yàlla na fa andi guerre civile kay ba États-Unis tas ci réew mu ne dem ak boppam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Xam nga waxi sénégalais rek, ko waxi sénégalais, maanaam looy mébét ba pare naan Yàlla bu nangam, mel ni nga naan nit ki doo ñëw añ, daa mel ni tere nga ko ba noppi, te li nga si jublu mooy ñëwal añ. Loolu laa si jublu rek. Ñu ngi leen di ziar. Ñoom moom la suñu Seex laan wax rek, maanaam muy républicain yi, muy démocrate yi, amul ku ci kii, ku ci normal daal amut, ku ci baax. Adduna nag moom léeg-léeg nga am koo faral daal, loolu la Yàlla di def ci xel ya xole, jàpp ne kii moote ne, waaye ñoom ku ci kii daal, ku ci normal daal amut. Donte léegi man léegi loolu laa wuuteeg samay gaay, am na ñoom moom léegi dañ ne république yi de démocrate yi, dan ma yow républicain, ma ne leen man républicain yi lu mën a xew, xam nga nit bu fekkee sab noon dana bëgguma la moom, xam nga sab noon moom bu la teelee, boo teelee xam ne sab noon la te moom nëbbul la ko, xam nga kooku dafa gën a maanaam gën a neex a mucc ci sa noon bi nga xam ne moom day dugg ci sa biir ak lépp, te moom xaajul la bëgg. Bu la ci lislaam moom.
Man pour man sa républicain yi sax da nga naan ñoo tene démocrate yi. Démocrate yi ñoom maanaam li ñuy yàq dafa ëpp. Ñoom daal ñoo kii rek ñoom moom. Waaye xam nga ki naan bëgguma la te ñii it boo xoolee wàllu góor jigéen ak yooyu ñoom demuñ ci. Donte nag ñoom it l'islam moom ñoo gën a bañ l'islam, waaye ñëleen ñoom moom dañoo bañ l'islam ba noppi di ko kii far. Loo tax daal républicain yi daal da nga naan man benn baaxoo ci, bu tene amee sax ñoo tene pour man. Moustapha, loolu la sëñ Youssou loon wax démb. Xam nga Trump léegi ku ne woon mandaam bu njëkk ba du ci jànge, maanaam du ci tiire ay leçon ba bii mu gën a góorgóorlu. Waaye Trump yaakaar naa tey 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 moom bu élection amoon États-Unis day wàcc. Moo tax nga xam ne kon ñoom da nga naan doxaluñ daal, ndax yaakaar naa nit ki lépp lu ko arrivé dana ci jëlee ay leçon yoo xam ne lu ko gaar dana ci jëlee ay leçon yoo xam ne ëllëg dana ci mën a jëriñoo daal. Waaye gis nga Trump léegi deuxième mandat bi boot mooy gën a yées sax, mooy gën a yées sax Biden. Da boo ko xoolee ci jëmm ji da nga naan dundutu ay, waaye moom it ki bu sàngoo deru bay la, ndax moom kiyeen yi yëpp léegi ci kiyam bi la amee. Oto 7 octobre beeg Ukraine Russie yooyu yëpp sax waa ji sax da koy wax, nee na moom bu fi nekkoon du am, waaye moom it day wax rek ndax bu ngeen ni nekk na fi te jeexagut. Loo naan su ma fi nekkoon du am, mu am ba noppi nga nekk fi te jeexagut, moom boo fi nekkoon it mu am. Ñoom kay kana faral gi moom ci xel rek, maanaam xam nga Yàlla mu bindee doomu aadama noonu, am na ku ne, am na koo xam ne xëy na mu kii la, ndax nit moom faroo fenn fenn sa xol jéngut fenn xaw naa jafe, waaye ñoom moom sore wuñ dal. Waaye Moustapha, Israël daa mel ni jamono ji seen jaww ji daa mel ni moo raw rido nangam boobu sénégalais yi di wax de. Ah, drone bi de wër na nu ko neexee moom ci biir dëkk bi moom, sëriñ yooyu yooxoog lépp te teewul wàcc na. Drone bi moom da nga naan moom boppam biir Israël rek day wër tàmbaambaalu fu ko neex, moom lim naaw ci biir dëkk bi daa yaatu sax ak liberté nag.
Mais Serigne Wilane, non Amérique, non Donald Trump, est-ce que rawul Joe Biden? Xam nga Donald Trump bëgg na guerre, waaye guerre am day nappaate. Moom baa mu la attaque guerre day nappaate, boo dëgëralee rek day ëllëgër quoi, soo dëgëralee day ëllëgër. Waaye Donald Trump nitu seytaane la de, nitu seytaane bu mag a mag ak a nekk nitu film si. Xam nga su bokk doon si njabootu Iblis gi sax ña xaw a wax quoi, xaw a tene quoi, waaye moom si njaboot gi la bokk, si deretu Iblis bi si la bokk quoi. Moo tax moom si deret bi si la bokk, moo tax ne moom ak Joe Biden yëpp benn la, ñoom ñaar ñëpp benn leen, ndaxte mag a rakk leen si njabootu Iblis gi si. Ndaxte Donald Trump moom mandat am bu njëkk bi dem na day jéem a attaque Corée guerre, saa waay taxaw dëgg bal bi ci la ko waa Amérique wax na ko ñun boo ñu nar a, ndaxte kii Kim Jong dafa la wax ne seen biir yëpp ak yi ci États-Unis yëpp danaa ko yàq. Si la Amérique xam ne nii nag dee moom dafa métti, see lañ ko faxas mu wàcc. Moo tax mandat am bi mu ñëwee waxu dara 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 si Corée, te mandat bi léegi mu jeex, te ba léegi nangutu ji yëkkati yenn problème yi jëmale ko si Corée. Lépp li muy wax si Corée daal ndox bu sedd lay indi foofu. Ma ne ko ndox bu sedd léegi lay indi jëmale ko si Corée.
Moustapha, démb de dama ree ba sonn rek. Nee na moom daa bëgg dem aljana. Mooy déglu xibaar yi sa Yuusu yi. Trump nee na moom aljana la bëgg a dem, te kon fokk mu sowe bakkan waaye de ndeysaan ci.
Waaw, jeex moom kay Donald Trump kay bàyyi bu dee ne li muy oote kay mu si moom ci góor dëgg la. Li muy jéem a wax ay Pakistan ak kii kay di gëmal Pakistan sax, Afghanistan ak Venezuela ak yeneen réew yu bëri mu leen di jéem a rasaat moom. Balaa attaque na attaque Europe guerre, comme que wax na Europe ne leen teg sanction Russie, gars yi bañ. Na leen wax na leen léegi forcé la, da ngeen koy teg forcé wala ma attaque leen guerre. Ah, loolu mooy solution bi di. Comme que day jéem a wane forcé fee Venezuela, di jéem a wane forcé Afghanistan, ah, di jéem a wane forcé si yeneen pays, yeneen réew.
Léegi kay nag force boobu na ko wane si amee kii Europe, na leen dama leen wax sanction ngeen bañ, dama leen attaque guerre direct nag ñu xool. Non, ñi ay doomi terroriste leen quoi, ñii Yàlla leen lakk ba jeex, Yàlla na Yàlla taw safara. Non, Yàlla moom dafa am yërmande, moom foo ko ñaanee mu mbugal nit du ko mbugal quoi. Waaw, sama saar gi suñ ñaanee Yàlla, Yàlla mbugal nit, Yàlla du mbugal ko, waaye bu dee ak yonent la moom dana ko mbugal. Yàlla ke yonent rek dañu war a wàccal, xanaa bu ñaanee Yàlla, Yàlla def ko. Sama saar gi ñëw noonu ñee ñaan Yàlla ba Yàlla mbugal Amérique. Waaye su muñ tuma suñ amoon dara ji koo xamante ni kay suñu waxee wax bi sa du jaar ci malaaka yi, ci directement Yàlla suñu borom la jëm. Kon kay Amérique moom ñaan naa Yàlla, Yàlla mbugal ko bu yàgg yàgg. Wallaay bu yonente sañoon na wàcc kay Yàlla wàcc ñu yonente boo xam ne Amérique la koy teg. Xam naa ne duñ tuub te dañuy gën a bon. Yàlla bu ko defee nag yonente boobu moom ñaan Yàlla, Yàlla mbugal Amérique.
Trump moom man jàpp naa ne sa wutkatu xaalis la gën a ñuru ci guerre daal. Xam naa moom li ñu yëngalee daal gisoo taf fii taf fee moom daal. Man am na sama waaju ma ko moo sa wax ne ma yow de Trump moom xam naa bu déggoon ak Iran moom xam naa yow kon 100% Trump ngay doon. Gars yi daan nañ ma ko wax de. Waaw, waaye nag da xaw a soof daal Trump moom. Moustapha, guerre neexut yombut. Guerre maanaam après guerre maanaam liñ ci kii daal liñ ci daj moo tax guerre moom rawatina adduna bi léegi. Trump moom gis naa ne ay nappaateek kii, waaye Trump du kii daal, xam naa ne wutkatu xaalis la rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga sëñ Wilane, maanaam yooyu yëpp alxuraan dañ ko waxoon, walan tarda ankal yahud wala nasara xataa tattabia millatahum. Maanaam
Maanaam sëñ Moustapha, boo xoolee Yàlla dan na yónni ay yenente, bu ñëwee woote bi dëgër wala lori métti lool, suñ ñaanee Yàlla rek, Yàlla ci sa duna bi tukki woon na fi daane ko ca walum yenent Yàlla Noohu ma alayhi salaam. Boo xoolee nit yenent Yàlla Saaliha ak Loot bari na daal demeet sooy bu waaye xam nga boo xoolee lépp mbon ku nit laan def ci àdduna ba Yàlla mbugal leen fa, boo xoolee jamono ji mu ngi am daal. Waaye nag Yàlla moom moo doxalee àdduna noonu daal, moom ni mu ko soobee daal. Te it lépp nag ci doomu aadama yërmande alayhi afdalu salaatu wasalaam gannaawam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi sax ba mu demee Taayif fa, xam nga ba muy dikk la ko Yàlla nga xam ne boobu ñaanoon Yàlla rek montagne yi daje. Waaye gis nga ko ndeysaan ci yërmande bu baax moo tax daal Yàlla moom moo kii àdduna noonu daal. Moo tax nga xam ne ñoom dañoo nekk ci njayteelu Yàlla daal, ndax boo xoolee ñoom léegi ni ñu weddee, ni ñu bañee lislaam, ni ñi li ñu mbon gi ñu doxal ci àdduna, te Yàlla di leen gën di jay, ñi gën di am kàttan, di gën di am doole, ñi fi nekkal Yàlla mel ni ñuy gën di suufe. Leen na leen nag sababu doomu aadama tey misaal tey ci yambareeg naar yi ñoo ko teg seen bopp rek, ndax ñoom ñoo yor li gën fii saa si adduna bi. Jullit yi buñ dajaloo woon, am na ko doon wax ci groupe bi, buñ dajaloo woon tey nekk benn, waaye gis nga ko loolu dooga la de kay doy na waar moom. Suufe gi sax moom jubluwuma ci maanaam comme nekkal fi Yàlla di suufe daal, waaye tey ñin su fekkoon pare woon nañ daal, ndax ab jullit moom bu melee ni ku suufeet mooy ki kowe rek moom, ndax dëgg moom yàgg yàgg mooy mujj. Ab jullit moom mooy lépp, jullit moom mooy lépp rek, moom moo gën fii, moo gën fa ñu jëm incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di nuyu waa groupe bi, di nuyu Sëriñ Wilane, sëñ Moustapha, sëñ Yusufu, nuyu waa groupe yëpp.
Si Moustapha, ñi bay leen foofu rek, seen bopp la ñuy nax. Xam ne lii ñistal la, bakkan moo gën a for xool jigéen de. Ñii booy xool ay kàccoor dëgg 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 ak ñu bon ñii ñu yow di yam, ku leen gën a bon si àdduna amul. Yow di sax leen tane, parce que yow di mën naa am ñoom li ñuy def dañ ko gëm ne lu baax la, seen réer mën naa àgg foofu, waaye ñii moom ñoo ko tey. Ay julli lañ, xam nañ bakkan ni mu fooree ak ni ko Yàlla fonkee, ñoo ko tey de. Ñoom ak seen chef bee yam juulaani, ñëpp si yam, ñëpp ay naafiq lañ, ñoo gën a yées si àdduna bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Babacar, siyaar neen la léegi lu bëri, mais Jolaane non Jolaane kay man maa ngi doon gën naa fekk la Jolaane kii signé ak Ukraine ay accord kay, xaw ma naka da Russie la si jëm, xaw ma kooku boo waxee ne mu ngi signé accord yu am solo Israël kay, man moo koy wér, ndaxte kii pro américain la, ma ne ko pro américain la quoi, waa américain la si Mohamed Jolaane kay bàyyi man laa lay wuti Ukraine. Lan moo nekk Ukraine? Ukraine sax waaye yàq na dëkk bi, yàq na koom-koom bi. Ban accord la mën a si? Ah, xanaa accord bëgg ay nit yoo xam ne yëfi terroriste lañ koo defal comme ça yooyu daal.
Si Moustapha, yow comprendre gis nga signé boobu ñu signé, dana jël doomi Russie, doomi Syrie yu bëree bëri, forcé leen yóbbu leen ñu dem xeexi. Ab bandi la, woyu la woo xam ne gis nga, xam nga terroriste dëgg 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 bu koy tubaab di wax. Man baat boobu dama ko daan bañ bu njëkk, mais dem naa ba xam ne baat bi lu am la, mooy julaani. Gis nga dana forcé seen armée bi, dana si jël ñu bëree bëri yóbbu leen Ukraine, forcé leen yóbbu leen. Dafa doon nit ku baax. Kii waxuma la xool jigéen, waaye violé jigéen ak lépp lañ def. Ñi ñu gën a yées si àdduna bi.
Salaamaaleykum sama waa groupe, maa ngi leen di ziar ba yéen a ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah. Waaw, ni nga ko waxee dong nag la accord yi Ukraine ak Syrie moom transféré combattant dong la, weesuwut loolu. Transféré ay combattant ak jéem a xool base russe yooyu ñu ci def ay sabotage. Weesu base russe yooyu nee ko Syrie weesu ak bëgg lu neex américain, ak bëgg lu neex américain. Waaye man mu doon russe, dama koy wutal mooy lu ko sonal foofu ci biir réew ma rek, ndax moom xam naa nguuram moom taxu koo dëgër. Ma doon russe, dama ko wutal lu ko sonal foofu ci kii bi rek. Bon lan def ñii